أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha Allahu taala ñu fas yéene dellu si waat ngir àndaat ak yéen ca fa ñu toll woon ci suuratu Qaaf, ndax sunu fàttali gu mujj mu ngi yemoon ci laaya 35. Tey ñu war a tàmbale kon ci laaya 36 insha Allah. Yàlla di wax subhanahu wa taala: wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fa naqabu fi lbilaadi hal min maxiis. Foofu la. Léegi kon Yàlla mu ni wa kam bari na, wa kam mooy bari na. Léeg-léeg nga dégg benn firi ñu ne la wa kam, kam ci arab mooy ñaata, wa kam ñaata, waaye ci laaya ji wa kam bari na lay tekki. Wa kam aka bari ci loo xam ne ahlaknaa alak nañu ñun Yàlla subhanahu wa taala qablahum lu jiitu waa Qurayshin yii. Maanaam bari na lool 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 ñun Yàlla ñu alak ay nit yu jiitu waa Quraysh min qarnin ci ay seekal wala ci ay maas, min qarnin ci ay seekal wala ci ay maas, hum ñoo xam ni ashaddu ñoo gën a tar, maanaam ñoo gën a metti, minhum ci ñii nga xam ne ñooy waa Quraysh, batshan ci kattan, batshan ci kattan. Maanaam Yàlla mu ni bari na lool loo xam ne alak naa leen ci aw xeet te ñu ëppoon doole waa Qurayshin yii, te ñu ëppoon doole waa Qurayshin yii. Bari na nag lool, niti Noox yi jaar nañ fi, niti Loot jaar nañ fi, niti Aad, niti Samud, ñoom ñépp ñoo ëppoon doole waa Quraysh, te bañ jalgatee àqi suñu Borom tabaraka wa taala, Yàlla def leen a alak ñoom ñépp. Wa qawma nuuxin lamma kaddabu rusula agraqnaahum wa jaalnaahum linnaasi ayatan wa actadna lizalimin adaban alima. Wa aadan wa thamuuda wa asxaaba arrassi wa qurunan bayna dalika kathira. Mooy wakam gi, kasiran googu mooy wakam gi. Dégg nga ko, Yàlla mu ne niti Nuux ya keroog ba ñu weddee yonente ya, waxoon naa la ko keroog, te niti Nuux benn yonent dong la Yàlla yebaloon ci ñoom muy Nuux, ñu weddi ko. Waaye Yàlla def ni lamma kaddabu rusula, ba ñu weddee yonente ya, ndax ku weddi benn yonent weddi nga ñépp. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Duñu tàqale kenn ci yonent yi, ñépp la ñu bokk gëm. Kon boo weddee benn, weddi nga ñépp. Moo tax Yàlla mu ni waa Nuux ba ñu weddee yonente ya, keroog la leen Yàlla labal ca géej ga, alag leen ñoom ñépp, def leen ñu ay kéemtaan nag ci ñi nga xam ne ñoo leen di gis. Noona nag waa Aad, waa Samuuda ak waa teen ba, ñépp Yàlla def leen a alak ak ñu baree baree bari. Dégg nga ko? Kon wa kam fii mooy tekk ak a bari ci lu Yàlla alak ci ay nit yu jiitu woon waa Quraysh min qarnin ci seekal. Arab yi dañuy wax ni qarnu mooy 100 at, mooy seekal. Am ñu wax ni tekkiwul seekal waaye day tekki maas. Ala kulli xaalin, ñi wax ni qarnu mooy seekal, seen dalil mi ngi ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis jël na loxoom teg ko ci benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Bisr, teg ko ci bopp Abdullah ibn Bisr di ko raay naan: hadha alxulaamu sa yaishu qarnan bi idnillah. Mu ne xale bii dana dund qarn, maanaam seekal, insha Allah.
Abdullah Ibnu Bisr moomu ba mu génn àdduna am na 100 at yu mat sëkk. Loolu moo tax ñu ne kon qarn mooy 100 at yu mat sëkk, mooy seekalu lëmm. Waaye nag loolu day tekk ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam it du wax mukk ci bànneexu bakkanam, Yàlla moo koy wax loolu. Ñi wax ni déedéet, qarnu tekkiwul 100 at, waaye day tekki benn maas, maas goo xam ni ñoom ñëpp ñoo bokk àndandoo lu ñu gëm. Maanaam yéen ñii ngeen xam ne yéen a nekk ci daara ji nii di jàng, xarnu ngeen. Su ngeen demee ba dem, ñeneen ñëw, ñooñu xarnu la. Ña ko wax nag, lan mooy seen dalil? Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: xayrul quruni qarni. Maas gi gën ci maas yi yépp mooy maas gi nga xam ne ñoo ànd ak man, di saxaaba yi nga xam ne ñi ngi may gis, ànd ak man, gëm ma, ñooy ñi gën ci maas yi. Summa alladina yalunahum, ña ca topp mooy ñi topp ci ñoom, mooy taabi'oona yi, ñi nga xam ne gis nañ saxaaba yi gëm ma man, waaye nag gisuñu ma, waaye gis nañ saxaaba yi ma fi bàyyi. Summa alladina yalunahum, topp ña ca topp mooy taabii taabiin yi, ña nga xam ne ñoom gisuñu ma, gisuñ samay saxaaba, waaye nag gis nañ taabi'oona yi ba noppi gëm ma, ñooñu ñoo ca topp. Kon xarnu ñu ni mooy maas, maas gu jàll rek, maas ga ca topp xarnu la tudd. Waaye nag moo tax Yàlla mu ni: wa kam, aka bari, ahlak naa ñu alak, qablahum, lu jiitu waa Quraysh, min qarnin, ci ak maas, hum, ñoo xam ni maanaam ña Yàlla alagoon, ashaddu, ñoo gën a tar, ñoo gën a metti, minhum, ci waa Quraysh yi, batshan, ci kattan. Ñama alagoon démb ñoo ëppoon kattan ñii fop fop fop, ñu leen ëppoon doole. Ndax waa Aad ñu ngi fi, waa Aad ñu bari woon doole lañ, te bari nañ lu ñuy jël ci ñoom misaal ci bari kattan. Fa amma aadun fastakbaru fi l ard bi gayri alxaq wa qaalu man ashaddu minna quwwatan. Waa Aad dañoo rëy rëylu woon di jalgati àq suñ borom, ba noppi ko wax ñu ne la ñoo ëpp doole, ñoo fi man, ñoo ëpp doole ñëpp. Kenn kan moo ñu ëpp doole? Man ashaddu minna quwwa. Waaye nag Yàlla mi leen bind moo leen ëpp kattan fopp. Moo tax Yàlla mu ni: awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan. Xanaa ñoom xamuñu ni Yàlla mi leen bind moo leen ëpp kattan fop. Wa kaanu bi ayatina yajhaduun. Waaye nag ñoom dañ doon jalgati àqi suñu borom tabaraka wa taala rek. Dégg nga ko, day taw. Ok, inna fi dalika de, subhanallah. Léegi nag Yàlla mu ni ñooñu moo leen ëppoon kàttan. Fa naqabu, ñu daal di tasaaroo, fa fattashu, ñu daal di tasaaroo fil bilaadi, ci réew ya. Maanaam ñi Yàlla alak te ëppoon kàttan waa Quraysh, ñi ngi fi ne xas tasaaroo ci réew yi, bari fi lool. Léegi nag, hal min maxiis? Waaw, ndax kon rëccu waaye dana am? Ndax da ngeen mën a daw ba rëcc Yàlla? Kon yéen daal waa Quraysh da ngeen di jalgati àqi suñ borom, Yàlla alag leen ñu fi ëppoon kattan ci yéen te jiitu woon leen te weddi woon ay yonent ni ngeen weddee Muhammad, ma alag leen. Kon yéen da ngeen a mën a rëcc? Ah, ndax da ngeen di daw? Mun leen ma rëcc, ndax ñama alag moo leen ëpp kattan fop. Dégg nga ko? Kon hal min maxiis, ndax rëccuwaay dana am? Ndax da ngeen mën a daw? Yàlla nag mu ne inna fi dalika, na nga xam ne nag nekk na ci lii ma leen waxal, mooy alag gi ma alag ñii ba leen koy nettali, nekk na ci loolu. Inna fi dalika, nekk na ca loolu, la dikra, di ak fàttali, di ak waare, di ak xuppe, liman, ñeel ka nga xam ni, kaana, nekk na, lahu, di ko ñeel, qalbun, ab xol, aw alqaa, wala mu sànni, wala mu sànni. Courant ñëw na, aca branché rajo bi, incha Allah. Dégg nga ko? Inna fi dalika, Yàlla mu ñu nekk na ca loola, la dikra, di ak fàttali, liman, ñeel ka nga xam ne, lahu, ñeel na ko, qalbun, ab xol, aw alqaa, Wala mu sànni as-samaa dégg, wa huwa te fekk moom shahid, mi ngi teew, ab xolam di teew, di dégg, di mën a gis, di bàyyi xel. Loolu li ci suñ borom jublu mooy lii nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala nettali na ko ci ñim alagoon ñu jiitu waa Quraysh. Nee na ku ko bàyyi xel te di ko dégg, di ko bàyyi xel, da nga xam ne ak waaraate la gu rëy ci yow, ak fàttale la, ak xuppe la ci yow. Ndax léegoo-léegi yow ci sa bopp da nga dem ba xalaat ni man mii day maa ngi def ci bàkkaar loo xam ne samay morom defoon na ko, Yàlla alag leen. Maa ngi wax loo xam ni samay morom waxoon nañ ko, suñ borom alag leen. Maa ngi weddi loo xam ni samay morom defoon nañ ko, suñ borom alag leen. Maa ngi ci bokkaale Yàlla, ci bokkaale goo xam ne samay morom defoon nañ ko, suñ borom alag leen. Kon inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalb. Su fekkee amoo xel nag ba mën a xalaat, yow xalaatoo, bàyyiwoo xel ci dara, aw alqa samaa wa huwa shahid, xanaa di nga dégg waaraatekat yi di ko waare, fàttalikat yi di ko fàttalee. Kon sooy dégg loolu ak fàttali ak waaraate yi, da nga xam ne yow mii kat lii waaraate la ci yow, nga mën ko bàyyi xel. Dégg ko? Yàlla nag mu ni wala qad xalaqnaa, dëgg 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 ñun Yàlla ñoo bind, ñun Yàlla ñoo bind dëgg dëgg asamawaati, asamaan yi juróom-ñaari yépp, Yàlla mu ni ñun ñoo ko bind. Wal arda, ak suuf si, ñun Yàlla ñoo ko bind. Allahu akbar. Wa ma baynahuma, ak li nekk ci seen diggante ñoom, diggante asamaan ak suuf. Xoolal kéemtaanu suñ borom fii. Bu fekkoon Yàlla daf ne ñun Yàlla ñoo bind asamaan, asamaan yépp ñun Yàllaa ko bind, suuf ñun Yàlla ñoo ko bind, yam ca. Loolu rek kàttan la, ndax ñun liñ mën a teg bët dara gënu ci rëy asamaan, am déet? Maanaam liñ mën a gis amul lu ci ëpp asamaan, waaye liñ mën a gis it suuf dara ëpp ko ci, maanaam asamaan ak suuf dara ëpp ko ci. Bu fekkoon Yàlla subhanahu wa taala lool dong la bind, xabaara ñu ni loolu la bind, kon Yàlla borom kàttan la. Aha, waaye nag mu ni wa ma baynahuma, ak li nekk seen diggante nag, montagne yi lépp Yàllaa ko bind, garab yi, nit ñi ci seen bopp Yàlla leen bind, jinne yi, maanaam lépp lu am ci kaw kawnu bi, asamaan ak suuf ak li ci diggante bi lépp Yàllaa ko bind subhanahu wa taala ci kattanam. Waaye nag mu ni fii sittati ayaamin, ci 6 fan ci laa ko bind. Sëñ bi, Yàlla 6 fan ci la bind adduna, ci la bind asamaan ak suuf, nit ñi, jinne yi, garab yi, géej yi, mo lépp loo gis ci àdduna Yàllaa ko bind ci 6 fan. Waaw, léegi sëriñ bi, Yàlla moo wax ci Alquran ni innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla mu ni man Yàlla seen borom samay mbir, man Yàlla seen borom samay mbir lépp ci lii la aju, mooy su ma bëggee dara dama naan loola nekkal, loola nekk. Man Yàlla seen borom su ma bëggee dara dama naan loola nekkal, loola nekk. Dama bëgg dara am, ma ne ko kun, nekkal, loola day daal di nekk. Foofu la kàttanu Yàlla toll. Lan moo tax nag Yàlla suñ borom ba mu bëggee bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi waxul kun rek loola nekk? Wala daa bari? Ndax loolu daa bari ba Yàlla mënta wax kun loola nekk? Ok, Yàlla mën naa wax kun, àdduna si sépp am, asamaan ak suuf lépp taxaw ak la ci diggante ba lépp. Yàlla mën naa xëy benn bis ni kun, loola nekk. Waaye nag Yàlla daf ñoo bëgg a jàngal atta anni, mooy dal ndànk-ndànk, ndànk-ndànk.
Loolu la ñu Yàlla bëgg a jàngal ci loolu. Ndànk-ndànk dal. Da ngay gis ci àdduna bi fii ku am alal ju bari lool, nga xam ne mën naa xëy tabax kër, enchaîné ko, du taxaw ba kër gi pare mu dëkk. Waaye day fondation, bàyyi weer, ñaari weer, ñëw yëkkati raasement ba mu raase, mu bàyyi weer, ñaari weer, ñëw kuule. Léegoo-léeg nga gis ko tabax këram ba àgg sax dem dëkk te taraaxul, te mën na koo raax, mën naa tabax def lépp, waaye mu dëkk taraaxul. Ba mu yàgg mu raax ab néeg, ba mu yàgg mu peinture benn néeg ñaar, ba mu yàgg mu jënd dara ba kër ga pare. Mën na ca dëkk at yu bari, kër ga di soox sooxee ba mu pare. Loolu mooy atta anni, loolu la ñu borom bi tabaraka wa taala bëgg a jàngal. Moo tax ci xadis Abdullah Ibn Abbas, Muslim solo xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ak benn saxaaba bu ñuy wax Al Ashaj Ibn Abdul Qays. Al Ashaj Ibn Abdul Qays benn waay la woon bu dal, bu teey. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jógee ci dëkk sàngam ñëw ci Madinatul Munawwara. Ci saxaaba yi, ci seenu xër ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp di njëkkante di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko nuyu ak a fóon, di ko nuyu di fóon loxo bi, ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xër gu ñu xër ci moom ak namm guñ ko namm. Benn saxaaba bu ñuy wax Al Ashaj Ibnu Abdul Qays ma nga taxaw na le, bàyyi gaay yi di nuyoo ko fóon, def lañ def bañ àggal, mu dem këram sangu, sol ay yére yu set, defaro ba jekk, laal parfum, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nuyu ko, fóon ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: inna fiika xullatayni yuhibbuhum Allah. Nee na ko: yow mii day, ñaari mbir a ngi ci yow, Yàlla bëgg na leen lool. Am na beneen riwaay bu wax xaslatayni. Nee na ko ñaari jikko ngi ci yow, Yàlla bëgg na ko lool, muy alxilmu wal anaatu, mooy lewet ak dal. Da ngaa lewet lool, da ngaa baax, waaye da ngaa dal, da ngaa dal. Dal googu nag mooy teey. Loolu la ñuy borom bi bëgg a jàngal, moo tax mu bind àdduna ci juróom-benni fan ci ndànk-ndànk. Yéefar yi keroog ba ñu saboté yonent bi alayhi salaatu wasalaam, naan ko Yàlla sa borom nee nga mooy Yàlla, lan moo tax ba muy wàccee alxuraan ji nga xam ne mooy leeral affaire yi, mënul ñëw rek jox la ko benn yoon, waaye nekk fi di yoot yokko ko ki luy loolu? Loolu mooy Yàlla. Wa qaala alladina kafaru lawla unzila alayhi alquranu jumlatan waxida. Ñu weddi woon Yàlla ni ko yow Yàlla mënta wàcce alquran jëpp ci yow, waaye nekk fi di yoot lu muy yoot. Waaye suñ borom ne ko kadalik linuthabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Nee na ko no, nii ma ko defee, kadalik, nii ma ko defee ndànk-ndànk gi, maa ko def ngir dalal sab xol, nga mën a mokkal affaire yi, mbir mi mën a leer ci yow. May bàyyi xew-xew am, ma wàccee aaya, nga xam bu ëllëgee nooy régler solution yi, nooy régler problème yi. Kon kadalik linuthabbita bihi fuaadak wa rattalnaahu tartila. Kon bind gi Yàlla bind àdduna ci juróom-benni fan, te man koo def ci benn seconde, Yàlla daf ñoo bëgg a jàngal lépp lu ñu def rek ñu def ko ndànk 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 ndànk. Dégg ngeen ko? Ah, waaw kay. Waaye nag bokkut ak yahuud yi. Yahuud yi dañ doon wax ni Yàlla seen borom daa commencé bind àdduna, commencé bisu ajjuma, wala dafa commencé bisu dimanche, nee nañ, di bind àdduna, di bind àdduna ba ajjuma, muy juróom-benni fan. Samedi nee na Yàlla tëdd toog ca kaw aras, ca sees ba, tàllal ay tànkam di nelaw, di noppaloo, ndax daa sonn. Ñoom yahudi ñu ni kon ñoom samedi duñ liggéey, dañu noppalu ñoom tamit. Wal iyaazu billah, Yàlla du sonn, Yàlla du sonn de sëñ bi. Moo ko defee noonu rek ndànk-ndànk gi. Moo tax ci mujjanteelu laaya bi suñu borom mu ni maa bind àdduna ak asamaan ak suuf li ci biiram ci juróom-benni fan. Wa maa massana, te nag laaluñu ñun Yàlla, min luxuubin, ci benn coono. Yàlla mu ni maa ko bind ba mu àgg te awma benn coono nag, sonnu ma de.
Sonn ma, aw ma benn problème pour bind àdduna. Afa ayyina bil xalqil awwal, ndax ñun bind gi ma leen bind te dara xewul dama ca sonn? Yàlla mu ni déedéet, sonn ma ci mukk. Bal hum fi labsin min xalqin jadid. Nee na ñoom ñi yaakaar ne damaa sonn, ñoom ñoo am problème, waaye man aw ma benn problème, sonn ma. Subhanallah, Yàlla du sonn, dégg ngeen? Yàlla du sonn, Yàlla du sonn. Ñun kay ñooy def dara rek sonn, am samedi wala dimanche wala alxames wala ajjuma, waaye Yàlla amul loolu. Laa taaxuduhu sinatun wala naw. Yàlla amul benn minute, benn seconde boo xam ne nekkul ci travail. Yàlla du nelaw, bu nelawee àdduna tukki. Yàlla du nelaw, du gëmmentu, dara du ko rëcc ci àdduna bi. Lépp mi ngi koy surveiller, lépp Yàllaa ngi teew di surveiller, di xam li ñuy def ak a dem ak a dikk. Ku yëngu sa borom la yëngal, ku wax sa borom la waxloo, lu waay wax borom ba nga koy dégg, lu waay def borom ba nga koy gis. Kooku du sonn sëñ bi, bu sonnee àdduna tukki. Dégg nga ko? Tubarkalla, tubarkalla. Léegi nag Yàlla mu ni fasbir, na nga muñ, yow Muhammad, muñal, ala ma yaquluuna, ca la yéefaree di wax, waa Makka yi nga xam ne gëmuñu la, di la sabote ak a wax naan moom de ab saaxir la, moom de ab shaacir la, moom de ab majnuun la, moom de kazaab la, moom kii xamut li muy wax, day nettali dong, lii wax nañ ko bu yàgg, day nettali rek, xamul dara. Nee na ko lii ñu lay wax ak di la fexeel, fasbir, muñal, ala ma yaquluuna, ci li ñuy wax, bul mas a tontu, bul mas a fayu, bu mu la découragé loo it, bu mu la merloo it, muñal rek. Waaye nag wa sabbix, na ngay sàbbaal, bi hamdi rabbika, ci sa turu boroom. Waaye nag wa sabbix fii mooy wa salli rek, na nga julli, qabla tuluuci shamsi, lu jiitu jant bay fenk. Nee na ko na ngay julli sa borom balaa jant ba fenk. Loolu ban julli la? Salaamaaleykum. Ban julli la ñuy julli avant jant bi génn? Waaw góor, jullik fajar. Mu ne ko wa sabbih bi hamdi rabbik, na ngay sabbal sa turu borom, na ngay jullil sa borom balaa jant ba fenk, muy jullik suba. Waaye it wa qabla al ghurubi, ak balaa jant ba so, na nga dem julli ji. Ban julli la? Ah, lan? Timis. Timis day fekk jant bi sodi balaa jant tàkkusaan. Waaw góor, kon jullik tàkkusaan la. Léegi Yàlla mu ni ko na ngay muñ, da ngay jullil sa borom lu jiitu fajar, lu jiitu jant bay fenk muy fajar, ak balaa jant ba so muy tàkkusaan. Kon lu tax Yàlla suñ borom tànn jullik suba ak jullik tàkkusaan te waxul jullil julli yépp? Donte dina ñëw ci laaya bi, waaye suñ borom dafa bari ci Alquran lu muy seppi tàkkusaan ak di seppi suba. Wa kadalika yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari ci ay waxam lu muy seppi jullik suba ak jullik tàkkusaan. Dañu ko bàyyi xel bu baax sëriñ bi. Fale ca Alquran Yàlla nee na xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Nee na xaafizu, na ngeen di wattu, na ngeen di respecté, na ngeen di jooxe, ala salawaati, ci mboolem julli yépp, muy suba, tisbaar ba julli mat. Kon xanaa lépp mat na sëkk. Subhanallah. Nee na ko na ngeen di fonk julli yi, julli yépp nag la wax, suba ba gee, bul ci bàyyi dara. Waaye nag Yàlla tegaat ca mu ne wa salaatul wusta, na ngeen fonk julli tàkkusaan de. Gis nga ko, nee na julli yépp te tàkkusaan ci la bokk, waaye mu ne ah, tàkkusaan na ngeen ko fonk day. Xam ngeen lu tax tàkkusaan? Caaxaankat yi yépp daanaka bu wala boog li ëpp ci caaxaankat yi. Rajo bi su ma ko réglé rek bàyyi leen ko noonu, incha Allah, dégg nga, incha Allah, bàyyi bàyyi bàyyi, dégg nga ko. Nee na Nee na maanaam li ëpp ci caaxaankat yi, daanaka heure bi mooy seen heure bu jóg. Boo demoon ci réew mi ñuy wax Sénégal, te ci lañ dëkk ñun, fi lañ nekk, buñ ne làmb am na, da ngay dégg kon la man 10 heures laa dem ca stade pour am passe, pour am place. Foofa du fa jóg moom ba keroog ñu ne pip piip jeex na. Maanaam tisbaar xaw ma nu mu def ba julli ko ak tàkkusaan. Ñoo ñuy wax VIP nag, ñoom tàkkusaan la ñuy jóg, maanaam 4 heures et demi, 4 heures 40, 45, heure julli ñu dem rang jàpp place. Ñoom tàkkusaan gi da leen di rëcc moom, duñu ko julli, dañ koy bàyyi. Ña ca tane bu ñu yeggee kër ga fay tàkkusaan ak timis ak gee, ña ca tane. Ña ca bon nag moom dañuy àgg rek tëdd, duñ julli. Ay waay sëñ bi, te gis nga ñàkk julli tàkkusaan, sëriñ bi, ñàkk julli tàkkusaan problème bu rëy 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 mi ngi ci. Ci xadisub Abdullahi Ibnu Umar, Buxaari yu solo xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ni alladi, yonent bi daf ni alladi tafuutuhu salaatu al asri ka annama wutira ahlahu wa maalahu. La ilaha illa allah. Nee na ki nga xam ni moom yonent bay wax de, nee na ki nga xam ni dafa tardé julli tàkkusaan. Waxul bàyyi de, waxul bàyyi, tardé la wax. Maanaam julli nga ko, waaye nag julli woo ko ca waxtu wa, kon da ngaa tardé. Nee na kooku daa mel ne këram daa tàkk, njabootam tàkk, alal ja tàkk, lépp tàkk ba mu jeex tàkk, amatul dara. Nee na kooku noonu la mel. Dégg nga wax bi ndaw? Waaw, kii julliwul moom, kooku kenn mënu ko comprendre. Nee na ki nga xam ne dafa tardé, maanaam wax tàkkusaan da ko passé, da ko passé, mu bàyyi ba timis mu fay ko, wala waxtu wa jeex na. Nee na daa mel ne njabootam, kër ga dafa tàkk, njaboot ga, doom ya ak soxna ya, ñépp, surga ya, lépp ta lakk ba jeex, alal ja lakk ba jeex, lal yaag xar yaag bëy ya lépp, mu ñëw ci kër gi fekk lépp jeex. Noonu mu taxawee ni këmm këmmiiral jaaxle. Nee na ki julliwul tàkkusaan noonu la mel ci kanamu Yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Laa ilaha illa allah. Sëñ bi, lii garaaw na di. Ah Isa, lii garaaw na de. Subhanallah. De leen julli tàkkusaan ak julli yëpp, ndax Yàlla xaafisu ala salawaati la njëkkee. Dee leen julli, julli yëpp la njëkk a wax, doog a wax tàkkusaan. Waaye nag suba gi nag, suba xoolal waxtu wu jot da ngaa war a dem jàkka ja, waaye jullik suba képp la yenent bi ber, mu ni bashiril mashaa'ina bi zulami. Maanaam nee na ki nga xam ne mi ngi dox ci lëndëm jëm julli ji jàkka ja fajar, maanaam ci lëndëm gi muy xuus di dem julli ji jàkka ja fajar, nee na kooku bu yowmal qiyaamee na ngeen ko bégal ci leer gu mat sëkk googoo xam ne day jaar ci leer gi ba dugg biir aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon jullik suba ndekete am na solo de, am na solo torop, nañu ko bàyyi xel sëriñ bi. Loolu moo tax suñ borom tabaraka wa taala mu ni ko na ngay julli balaa jant baa so, balaa jant baa génn ak balaa jant baa so, muy suba ak tisbaar. Waaye nag lan moo tax Yàlla ni ko na nga muñ te julli? Wasbir ala ma yaquluuna wa sabbih, na nga muñ te julli. Gis nga sëriñ bi, képp koo xam ne yaa ngi ci lislaam bu dëggu laa la wax nag, waxuma la lislaamantu de, wala nga nekk ci daawa bi di woote ci yoonu lislaam, waxuma la wootantu, wax lislaam dëgg, wax tawxiid dëgg, dàq bokkaale, dajji bokkaale ak bidaa, wax Yàlla dong, yonent bi dong, yem ca. Ku ca nekk faw Yàlla dina ne la muñal, ndax daañ la wax ay wax yu baree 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 bare, ak wax fu mën a jógee. Moo xam daañ la xas, moo xam daañ la ngay wax gëmoo ko, moo xam daañ day saboote, moo xam dañ gëmul dara, moo xam ne dañ gëmul mag ña, moo xam dañ nangam sàngam, moo xam dañu dafa contre mag ñi, moo xam ne daf ñu moom gëmul sëriñ bi, moo xam dañu moom gëmul tariqa bi wala nag. Waaye daal bu dee islam ngay wax, faw wax dina am ci sa kaw. Waaye nag Yàlla mu ne ko fas wasbir, na nga muñ ca la ñuy wax te ngay julli nag.
Yàlla yàgg naa wax yonent bi ne ko dimbandikool muñ ak julli. Wastainu bis sabri was salaati. Na ngeen dimbandikoo ci muñ ak julli. Yaa ayuha alladina amanu stainu bis sabri was salaati inna Allaha maa sabirin. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen dimbandikoo ci muñ ak ci julli, te ngeen xam ne Yàlla ànd naag way muñkat ya. Kon bu mbir mi taree ba metti, lan nga koy fajee? Muñ, muñ. Waaye nag góor-góorlu ci jaamu Yàlla gi nag, del julli rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan jaaxle, am jafe-jafe, da daan dem daw julli ji. Nee na su jullee rek xolam daal di féex. Kon lu problème bi bari bari bari, lu mu rëy rëy rëy, muñal tey julli, insha Allahu dana jeex. Waaye nag tey góorgóorlu waale, tey góorgóorlu waale, bañ a yaafus. Waaye nag bokk na ci li lay dimbale ci muñ mooy ña lay waxal, faw nga gàddaay, nga dumoyu leen. Maanaam bul nekk ustaas boo xam ni luñ la wax rek nga taxaw ci télé bi fayeeku tontu. Yow daal ab wootekat nga, waaye lu la waay wax nga toog tontu ko, ndax am nga micro, am nga télé, am nga rajo. Luñ la wax rek nga jël micro bi tontu fayu. Loolu du jikkoy nit ku baax, du jikkoy nit ku baax laa la wax, du jikkoy ab wootekat ci lislaam, du jikkob ab ustaas, du jikkob imaam. Imaam bi liy jikkoom, ustaas bi, wootekat bi mooy lan? Lépp loo mën a dégg ci wax, yow muñal, waaye nag nga sax ci li nga nekk, muy wooteel sa borom tabaraka wa taala. Te ñooña di wax ak yow nag, bu leen tontu mukk, muñal rek, lu dul ngay woote ci Yàlla. Ndax kat Yàlla la mu waxoon yonent bi, def ni ko: wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Nee na na ngay muñ ca la ñuy wax, waaye nag na nga leen gàddaay gàddaay gu rafet, maanaam bu leen mere, bu leen bàyyi définitivement, waaye nag lañ nekk di ko wax ba ko, dégg nga ko, lañ nekk di ko wax ba ko, te bañ a ànd ak ñoom ca wax jooja, dégg nga ko. Su ko defee loolu moo lay dimbale ci mbir mi, insha Allahu taala. Yàlla ba muy digalaat yonent bi ni ko muñal, daf ni ko xudil afwa, lu ci topp, wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Nee na ko lu mu metti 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 metti, yow jéem a la rafetal, jéem a la baal, jéem a la jéggale. Te booy woote nag, da nga woote ci lu baax, ci njëkk ak teraanga, bul xas kenn nag. Waaw, bu fi nekk nag di xas kenn nag. Waaw, ba bëgg a xas sëriñu jàmbur yi ak bëgg a xas bàyyi jàmbur yi, maami jàmbur yi nag, taxul nag woote baax de. Wooteel ndax Yàlla ak yonent bi, yem ca loola. Bokkaale am na, dajji ko. Bidaa am na, dajjil. Dëgg am na, waxal, waaye bul xas jàmbur bi nag, bul saaga kenn nag, bul tuumal kenn nag sëriñ bi. Xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Lañ nekk di ko wax nag, sa yéen seen yu bon yaak saaga yaak xas tante ya, bu ko tontu, bàyyi ko. Dégg nga ko? Yàlla ba muy tagg ñu baax ñi, mooy jaami Yàlla yi, wa ibadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu. Nee na ibadu rahmaani mooy jaamu Yàlla yi lay wax. Nee na jaamu Yàlla yu baax yi, nee na seen màndarga mooy bu ñu dox ndànk la ñuy dox, duñ fa nekk di xëfër xëfër yi. Waxuma la nag di yoot, góor day waaxu. Waxuma la yoot, góor day waaxu, dox doxu fulla. Waaye ne nekk fay fu nekk nga jaar fa, boo déggee tëgg ba nga jaar fa may fa ñaari pooj, nga jaar fee football ba seetaan ñaari bii, bëgg jaar ca làmb ja seetaan ñaari dóor. Maanaam loolu du jikkoy ku baax. Xaw nan ndànk rek, dem ci li ngay dem, dikkaat ci li ngay dikk, toog def li ngay def. Nee na ñu baax ñooñee, bu fekkee jaahiluuna yi mooy ñi nga xam ne ay saagakat lañ, a waxkati lu bon, ñi nga wax ak ñoom di saagaate ak ñoom, nee na qaalu salaaman, ñu ne ko ah, ñun de waxuñ loolu de, jàmm dong lañ wax, Yàlla lañ wax, yonent bi lañ wax, woote ci lu baax, wax ci lu baax, waaye saaga wuñ kenn, xasuñ kenn, waxuñ kenn lu bon. Qaalu salaaman, loolu mooy jikko ku baax de, du dëgg? Noonu la demee. Kon nañ leen sax ci loolu. Yéen dégg ngeen, bu leen xastante, bu leen saagante, bu leen tooñ kenn, bu leen wax kenn lu bon.
Dégg ngeen? Dégg ngeen ko de? Ngeen wax lu baax rek, bëggante, soppante te Yàlla tax. Jàng alquran, wax alquran, def alquran. Jàng yonent bi, bëgg yonent bi, def li mu wax. Du dëgg? Waaw góor. Léegi nag Yàlla mu ne ko wa minal layli, nee na ci guddi gi, fa sabbixu, na nga koy sàbbaal, na ngay julli. Wa adbaara sujuudi, ak gannaaw sujuud ya. Maanaam guddi gi na ngay julli. Ci guddi gi ñaata jullee fi am? Ñaar, timis ak gee. Wa adbaara sujuudi, gannaaw sujuud, gannaaw bu jullee ba àggal ba pare, lu fa amaat? Naafila yi, qiyaamu layli yi. Nee na ko del qiyaamu layli, del naafila, del góorgóorlu, del sàbbaal, del tudd sa borom tabaraka wa taala. Wa sabbixuhu bukratan wa asilan, suba ak ngoon dee ko tudd Yàlla, bul bàyyi, bul julli rek jóg dem sa yoon, waaye nag del sàbbal léegoo leeg, yenn saa yi ngay naafil la, dégg nga ko. Loolu la borom bi tabaraka wa taala jublu ci loolu. Léegi nag Yàlla mu ne ko wastami, na nga diglu yow Muhammad, yow ma bis ba nga xam ne yunaadi, dana woote, almunaadi, wootekat ba. Kan mooy wootekat ba? Am na mel ne malaaka moo xam ne ab wootekat la, moom daal Yàlla def ne ko teel ma, teel ma bofto gi rek, ab béjjën la. Nee na ko bu ma nee la bismillah rek, neel mbiib, boo ne mbiib àdduna tukki. Ñu bàyyi noonu àdduna tukki, ñëpp dee. Bu demaatee ba ci kanam ma ne la mbiibaatal, nga mbiib, àdduna bi ñëpp dekkiwaat. Moo tax mu ne ko wastami, na nga diglu, yow ma bis ba nga xam ne yunaadi, dana woote, almunaadi, wootekat ba, min makaanin qaribin, te nag ci place bu jege lool lay am nag, léegi mu ñëw. Àdduna moom léegi léegi mu tukki moom. Min makaanin qaribin, ci lu jege lool muy dikk. Waaye wootekat bi mooy malaaka moom yi. Su njëkkee mbiib, biib, àdduna tukki, ñëpp dee. Mu ni waat mbiib, ñëpp dekki. Wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wal ard illa man shaa Allah. Nee na bu ne mbiib rek, ñëpp ñu nekk ci kaw asamaan ak kaw suuf, ñëpp dee, ñëpp tiit dee, ba mu des ña neex Yàlla rek. Léegi nag summa nufixa fiihi uxra, mu daal di mbiibaat nag beneen mbiib, fa ida hum qiyaamun yanzuruun. Loolu muy ñëw ci laay bi ci topp. Moo tax mu ni ko nag su boobaa, yow ma bis boobee, yasmauna, danañu dégg, as-sayxata, yuuxu ga, bil xaq, ci dëgg, faw day am, laa miryata fii. Maanaam mbiib googi àdduna bi ñëpp war a dekkiwaat, day am ci dëgg, amul sikki sàkk. Laa miryata fii, laa rayba fii, faw day am, da ngeen dekki. Inna saata aatiyatun laa rayba fiha, amul benn sikk sàkk ne day dikk bil xaq. Mu ni ko zalika, loolee nag, yawmul xuruji, mooy bis ba nga xam ne ca la nit ñi di génn ci bàmmeel yi, war a wuy ji Yàlla nag, Yàlla war leen a atte, ndeysaan. Fa ida hum qiyaamun yanzuruuna, ñépp jóg taxaw, ku nekk di xool sa morom, ñu war a dem ci Yàlla. Bis bu garaaw, amul sol mbubb, amul sol tubay, comme ni ma la ko waxee woon ca tàmbali ma saar bi, amul sol dàll, amul sol mbaxana. Ñu dem ci Yàlla, Yàlla war a àtte. Foofa nag amul leneen de, amul ñu ne président de la république nañ ko jox cër, al ko mbubb, amul mbubb. Ministre bi na sol mbubb ndax ministre la, déedéet. Ñu ne ah, sëñ bi doon firi nag amul mbubb, amul tubay, amul dàll, amul mbaxana, dara. Ah waaye sëñ bi du ngeen ko jox dàll, amul dàll. Ah waaye sëñ bi du ngeen ko al mbuboo, amul mbubu. Ñépp ñoo yem ci Yàlla keroog. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abdan. Ku nekk jaam lay doon keroog ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Amul leneen, amul président de la république, amul ministre bi, amul directeur bi, amul sëriñ bi, amul taalibe bi. Ñépp keroog ci kanamu Yàlla ñoo yem. Loolu mooy dëgg bi de, Yàlla ko wax. Waaw waaw, ñépp. Dégg nga ko, dalika yawmul xuruj, keroog mooy bisub génn ba ñu dem ci Yàlla. Yàlla nag mu ne innaa, nekk ñun Yàlla, naxnu, ñun ñii day, nuxyi, ñooy dundal. Amul kenn kuy dundal ku dul ñun Yàlla ñooy dundal.
Waaye wa numiitu it ñooy rey de, ñoo leen bind te ñoo leen di rey. Wa ilaynaa, te ci ñun Yàlla ñii nag, almasiiru, ca la mujjuwaay ba. Maanaam ñoo leen bind, di leen dundal, di leen wërsëgal, te ñoo leen di rey. Da ngeen dekk ñëwaat ci ñun ñépp nag ñun. Fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turjaun. Ñépp ci Yàlla la ñuy dellu. Ñépp ci Yàlla la ñuy dellu. Dégg nga ko, wa ilayna almasir. Yàlla nag mu ni yawma, bis boobee, tashaqqaqu, dana xar. Ida samaun shaqat, mooy tashaqqaqu. Yawma, bis ba nga xam ne ba bis boobee, tashaqqaqu, dana xar, al ardu, suuf si, minhum wala anhum la, anhum, ci ñoom doomu aadama yi, maanaam ni ñu nekkee ci bàmmeel yi, dañu nees tuut rek mbir di am rek suuf sa xar, ñëpp daal di génn. Siraan, ñu gaaw nag génn nag, bu xaree rek nga gaaw génn, pullet daal di génn, siraan, ci lu gaaw. Nee na dalika, loolee, xashrun, mooy dajale ga, mooy pang ga, alaynaa, ci ñun, yasirun, lu yomb la. Su ko defee nag dajale gi ñu leen war a dajale keroog lu yomb la. Ña faatoo Espagne, ña faatoo Fass Barigo, ña faatoo Ndakaaru, ña faatoo France, ña faatoo Amérique, ña faatoo Brésil, ña faatoo Guinée ak Mali, ñëpp Yàlla mu ne keroog dajale bi lu yomba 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 yomb yomb la. Commande lay yor rek, ñëpp daal di dajaloo, groupe sélection, tout sélectionné, ñëpp ñëw. Waaye ñu naan nañ xaar waa Espagne ak seguñ fañ nekk daa sori, nañ xaar waa Canada yi, nañ xaar waa Siin. Loolu amul ci Yàlla. Bu keroogee yawma tashaqqaqu bu amee rek ñëpp dajaloo, day mel ni ñëpp ngi nii taxaw tey. Amul vol bu tardé, amul oto bee paan, amul crevé. Wa ma hum anha bi ghaibin, loolu la Yàlla wax. Ana maam Cheikh, ñu ni ñëwul, déedéet. Ana sëñ ba, ñu ni ba nekku fi, ba day ñëw, ñëppay ñëw. Tout. Wa ma hum anha bi ghaibina. Subhanallah. Su ko defee nag noonu la demee. Alaynaa yasiir, lu yomb la. Yàlla mu ne naxnu, ñun Yàlla, a'lamu, ñoo gën a xam, bima yaquluuna, ci ñoom li ñuy wax. Ñoom li ñuy wax nii man xam naa ko, dañuy sos rek, nekk fi naan yonent bi dafa bon, dafa soxor. Xam naa ni dañuy wax rek, dañuy sos rek. Man Yàlla maa gën a xam li ñuy wax nii, dara du ci dëgg. Nahnu a'lamu bima yaquluuna, ñun Yàlla ñoo gën a xam li ñuy wax. Nee na ko wa ma anta alayhim, wa ma anta, te déet yow Muhammad, bi jabbaarin, ngay nekk ku mbëru, alayhim, ci ñoom. Nekkuloo ku ñëw di leen toroxal, nekkoo ab dictateur ci seen kanam, nekkoo ku bon ci seen kanam, nekkoo, lasta alayhim bi musaytir, forcé woo leen ci dara. Da nga leen a woo rek, wax ci ñoom jàmm ak salaam rek, ñu lay xas ak a tuumaal ak a naan nangam sàngam nga. Man xam naa ne la ñuy wax dara du ci dëgg, dañuy sos dong. Nahnu a'lam bima yaquluun. Su ko defee nag Yàlla ne ko fa dhakkir, na nga waaraate, na nga fàttali, bil qur'aan, ci alquran. Nee na waxal ci alquran rek, faxal ci alquran rek. Yow daal waare nga, waare nga, waare nga ba mu yàgg rek, gaa yi gis sa waaraate mu tar, ñu commentaire di saaga rek, nga bëgg a génn ci alquran ji tàmbali saaga. Ba bu ko def waay. Ah waaw, yow daal nee nañ rek ñu ngi commencé di wax lu bon, xëy na ki la jàngal wala ki lay waar yenn saa yi, wala ñu wax lu bon ci rek nga génn rek commencé xas seen sëriñ. Déedéet waay. Fa dhakkir bil quran, waxal ci alquran. Gis nga alquran ji, sëñ Lo, wallahi alazim, képp ko sax ci nekk di ko wax, da nga laal doomu aadama yëpp, même yow mi toog di wax, yow mi laal sa bopp. Ndax alquran ñëpp la laal, bàyyiwul kenn. Maanaam nit baaxul, baaxul, baaxul ba ñu wax alquran te laaluñ ko, mënta nekk. Maanaam ñu wax ci alquran ba àggal nga ne man de man kaccat ma ca, munta ne. Loo baax, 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 baax ci àdduna ba baax ba ñëpp di ko soow, bu ñu waxee alquran daañ la laal. Moo tax Yàlla mu ne ko fa dhakkir, na nga waareete, bil quran, ci alquran, yemal ci alquran. Te nag kii wax ci alquran doomu yem ci moo dàq waaraate nag. Waaw, waaw. Nekk fi naan kaay ma nettali la nangam sangam, am na solo nag. Xissa yi am na solo ndax day fàttali.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayk. Dégg nga ko, loolu day baax, baax na. Waaye nag alquran ji day bu leen ko bàyyi ginnaaw de, dee ko ci boole, na ci bokk, na jiitu sax, na ci gën a bari sax. Nettali bi baax na ci, waaye na alquran ji gën a bari. Mu ne ko fa zakkir, na nga waaraate, bil qur'aan, ci alquran, man ñeel ka nga xam ne yaxaafu, ragal na, waid, sama xuppe man Yàlla. Ki ma ragal man Yàlla, wax ko ci alquran. Ki ragal sawara, wax ko ci alquran. Ki bëgg àjjana, wax ko ci alquran. Ki ragal Yàlla, wax ko ci alquran. Ki ñeme Yàlla, wax ko ci alquran. Innama tundiru man ittabaa dhikra wa xashiyar. Ku ragal Yàlla, wax ko alquran. Ku ragalul Yàlla, wax ko alquran. Ku bëgg a baax, wax ko alquran. Ki jaar yoonu bon, wax ko alquran. Alquran ay defar lépp. Dégg nga ko? Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla bëggloo alquran, Yàlla nañu Yàlla déggloo alquran. Kon foofu moom fa la saar wi yem. Kon foofu dañu yem ba ëllëg, insha Allahu taala. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale, Yàlla sàmm leen, may leen ngeen mokkal alquran yéen ñëpp, boole ñu saxal ñu ci siraatal mustaqima ñun ñëpp, defal nu jàmm àdduna ak alaxira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.